Boo xam ne naam yàgg na, waaye ci dernier at yi dañ ko gis muy tricherie yi nga xam ne dañ koy gis ci BFEM beek yenn ci examen yi. Yan jéego ngeen nar a teg ngir xeex lu ni mel? Ndax déjà gis nañu ne kuñ ci jàpp defeere nañu leen, mais itam taxaw nañu ci kanamu
C'est un problème de société, c'est un problème même mondial. Ndaxte booy xool sunu doom yi dañoo xaw a raw ci li nga xam moom mooy technologie yi, téléphone yeeg, tablette yeeg, tous les objets connectés, ba ci wàllu sax numérique bi ak intelligence artificielle, dañ cee xaw a raw.
Les smartphones et
Loolu moom moo tax balaa ñoo dem ci examen yi dinañ jël disposition yëpp, sécuriser bu baax a baax a baax. Waaye tricherie amaana yàgg na fi. Waaye ampleur bi muy am léegi, li ko waral moom mooy li nga xamante ni moom mooy technologie. Léegi nag li nga xamante ni moom la ci ministère de l'éducation nationale di def, gannaaw bi mu gisee li xew ci BFEM bi, rawatina BFEM bi, mooy ñi ngi def actuellement nii ay waxtaan yu xóot a xóot a xóot ngir jéem a xool loolu noonu naka lañ koy endiguer ba nga xamante ni bu fi dañul ba jeex itam. Ndax itam nag àdduna moo mel noonu, ñëpp bokk ñoo jub. Looloo tax ñu teg ay police ak justice ak yooyu noonu. Dina am ñoo xamante ni ñoom tentation bi dinañ ci serré, waaye ñun ñu tegal benn dispositif boo xamante ni dana mën a sécuriser tout le processus, n'est-ce pas, donc d'administration des épreuves, ba nga xamante ni loolu dana wàññeeku. Beneen bi itam, jàngalekat yi ñu fexe ba nga xamante ni dina leen mettre à niveau. Ci kaw loolu, bu yàggul, ministère de l'éducation nationale ak ministère de l'enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation signé nañ benn convention pour former les 105 000 personnes de l'éducation au numérique et à l'intelligence artificielle. Ndax itam nag foofu moom laay wax, nit ñi dañuy ragal, mais il faut ñu dem ci. Li ko waral mooy bu ñu ko def, àdduna bi dafa ubbeeku. Suñu doom yi, buñ leen ko jàngalul, suñu doom yi ñi leen di former, bu ñu leen ci waajalul, àdduna bi dafa tijjeeku, ñoom nañ ko jàngee feneen. Bu ko def def yoo xamante ni dafay xaw a dépasser ñi nga xam ñoom ñoo leen di jàngal.
Am na solo. Ñu ngi am image yi ci biir salle bi en même temps, elle est presque pleine ou même pleine sax. Wax dëgg Yàlla, nit ñi daal di ñëw en masse. Am na sax ñu ma dégg ne ngoone ñu ngi ci biti di wax ni dañ leen a war a bàyyi ñu dugg, te xamuñ ne par carte d'invitation la.
Pourtant ñu ngi ko doon wax nag boobu ak léegi. Xam nga loo xam ne gouvernement moo ko organisé, bokkul ak meeting politique, bokkul ak yeneen. Donc dafa nekk sur invitation yoo xam ne ku nekk jot nga sa invitation laataa ngay ñëw ci bés bi. Moo tax il faut ñu def ndànk, parce que sànq amoon na ñoo xam ne ñu ngi xaw a kiiwante tuuti ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi. Donc dañ leen di wax ne ñu def ndànk rek. Peut-être que ne bu ñëpp toogee, président dugg na, dinañ xool yeneen moyens yu leen mën a bàyyee sax ñu dugg. Waaye ci biir nag salle bi moom ci jamono jii Fees na dell.
fees na. Fees na dell, fees na dell. Ñu ngi koy am en même temps les images. Ñu ngi seen le ministre de l'intérieur, di seen yeneen ci ay kilifa yi nga xamante ne actuellement ñu ngi teew ci biir salle bi. Dinañ ci ànd ak yéen léegi parce que dinañu joxe décrocher, joxe antenne bi comme ça régie ñu mën a dund ambiance bi ci biir salle bi.
Président ñëw na Ànd ak le premier ministre, ñoom itam dugg nañ ci salle bi, sañse nañu de.
Sañse nañ de.
Waaw.
Il faut que ma dem yër seen sañse yi, toogaay bi nii arrangé tuma. Monsieur le directeur, ñu bàyyi la ci kanam nga dellusiwaat.
Inch'Allah.
Comme ça ñu mën a xóotal waxtaan bi.
Inch'Allah.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Nii la ñu koy defee tey, ah, ci bésub tey bi dinañu dalal ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne dinañ ànd ak ñun ci waxtaan bi. Comme ça ñu daal di mën a càmbar li nga xam ne dinañ ko fësal, mu doon yéeney le premier ministre ngir mën a jooyanti wala jubbanti koom bi nga xamante ne ñëpp jàpp nañ ni ci biir réew mi dafa ndërmeelu. Dañ ci ànd ak chroniqueurs yi, ah, waa digg penc ñoo ngi fi, ñoom ñëpp nag laa wax. Aliou Sow démb, Ngone Saliou nee na dina ko ñawal. Kon tey dina teel a ñëw. Ñaar.
Ñaari ñaw.
Voilà. Ibrahima Sall est là.
Teg naa ci parfum sax, sama yaram dafa tàng.
Sa yaram?
Dafa tàng.
Léegi nga def ko kaat.
Dama koy def parfum, dama ci boole parfum.
Da nga ciy boole parfum. Yaa baax Diop, nga baaxee ba tey bono. Jërëjëf. Alors régie, bu fekkee yemb na ci yéen, ñu daal di dem ci beneen direct bi, daal di bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw.
Jàppandewul.
Ah, wax dëgg Yàlla nag, coom laay, ñun dañoo bëgg a dem xooli ji. Ngoone nee na le PM Doo ñu wax lan la sañse, ñu am ci un
PM ñëw na. Dafa mel ni kii la de, mooy jesner bu verte boobu noonu, vert bu xaw a kii bi.
Vert Sénégal.
Moom la sol de.
Moom la sol de.
Teg na ci mbaxane bu rafet tamit.
Ah.
Gis naa ko nag, xam naa dafa mel ni protocole bi respecté wuñ ko tey, parce que mu ngi doon dox ci tapis rouge bi moom président Diomaye.
Loo bëgg tey?
Maa ko gis de, fii laa tollu seen leen muy dox nii Diomaye, xam naa bu ko Sëñ bi Jaxate gisaatee rek dana waxaat la mu waxoon, respecté wuñ protocole bi daal.
Côte à côte.
Président assemblée nationale sax mu ngi ci. El Malick, waaw.
Mu ngi ci. D'accord.
Ñoom daal dañoo dox nii, respecté wuñ protocole bi.
Di waxtaan di ree.
Ah.
Di waxtaan di ree.
Di waxtaan di reetaan.
Mais yére yi ñuy sol ay ñaata lay jar yooyu?
Ah, man de.
Ay 300
Yéenay lijjanti ñi yére yi ñu sol lu muy jar.
Bu PM di sol moom tey, xam naa boobu war na cher moom.
Mais war nañ
Mais man fekkee man bëggaat na ci, mën naa ko jënd may ko ah.
Kan moo doon wax naan yére yi dafa cher?
Déedéet, kooku wallaay xoola, man comprendre naa ko nag, sëñ Xaadim. Léeg-léeg gis nga yow sa yére bii dina rafet, ñaari option mooy am: ma xool la ne la ah, sëñ Xaadim, sa yére bi rafet na de, wala ma xool yéenewu ma la ko, ma am lu ma ci teg. Te ji nga tey ji yow képp yow yoroo responsabilité état, mais booy dem ci plateau war nga am noonu noo mel boo xam ne ba képp ku lay seetaan dana am cofeel ci yow, dina am yëg-yëg ci yow. Parce que ji nga dañuy wax naan habillement nekkul dara, mais dafa am importance. Tey bu fekkoon suñu président yi dañ fay nekk di sol yu xaye di comme ñoom yi ñuy sol wala seen waa kër yi ñuy sol, loolu au niveau international du rafet. C'est que nag nit ki bul foog ne yow loolu nga am rek keneen ak am. Ibrahima ngi ni maam moom dañ daan sol ay Lagos. Yenn saa yi ñu jël popeline ñu defal ñu ko hôtesse.
Waaw, mètre 300.
Mètre 300 ñu defal ñu ko hôtesse.
Des fois seen hôtesse yi noonu la daan
Léegi jamono changé na.
Jamono Soppeeku la, waaw.
rafetee. Bu ngeen bu nit ñi soxorlu, hôtesse yu rafet ngeen daan def.
Waaw, foofu jamono fa la toll. Léegi jamono changé na.
Yàlla na Yàlla Jamono soppeeku.
Yal na Yàlla yombal yëpp, yal na sañse yi gën a bari, parfum yi gën a neex, cuuraay yi gën a xeeñ, réew mi gën a naat.
Ayca, jërëjëf. Dinañu ànd ak yéen ci li nga xam ne moo xew ci salle bi. Thiomlaye, on a vraiment envie de savoir ambiance bi ci salle bi, am benn aperçu peut-être ci entrée kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo teew ci bésu tay bi.
Dugg si bi mu leen rëcc de Pour ñuy seetaan ñi nekk ci réew mi.
Pour rappel, ñu ngi nii biir Grand Théâtre.
Alors donc ñu ngi lay nuyu bu baax.
Voilà, yéen a ngi gis le PM Moo ngi nii jàkkaarloog ñun, ñu ngi jàkkaarloog moom, habillé en vert.
Ah, tey waa Pastef fi sañse ngeen de.
Ngoone pourtant juumoo de. Vert la vert la sol de, habillé en vert.
Ah, yow man mii. Couleur kañ maa ko xam ci moom.
Am na ñeneen ñoo xam ne it teew nañ ci biir salle bi, ñuy xaarandi ki nga xamante ne mooy le président de la République, moom it mu daal di yegsi ci biir salle bi. Ñu daal di ci ànd ak ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel. Léegi le directeur national wax na ci concours bi nga xamante ne le PM, le président autant pour moi, annoncé ko démb, Khadim, di wax ni concours mathématique bi dootuñ ko yemaleeti terminal, dañu koy tàmbalee ci CM2 ba yéeg ba terminal. Loolu ndax du benn promesse boo xam ne ñu ngi koy def ngir mën a fexe ba xale yi ñu mën leen a former ci métier de l'avenir yi nga xamante ne peut-être àdduna bi yëpp ñoo ngi ciy nekk, te mu ngi fexe bay suqali maanaam seen wàllu koom?
Waaw, mais xam nga en général boo dee xool, xale buy bëgg dara, dès le bas âge la koy bëgg. Te source de motivation la.
Oui.
Source de motivation la. Nga am ay xale yoo xam ni soo bëggee bu ñu màggee nekk ay scientifique, bi nekkee xale nga koy def ci ñoom. Te nag ku ne xam na ne xale day dox ci motivation. Parce que nag erreur bi ñu doon def mooy dañuy bàyyi ba première wala terminale, ñu leen di doog a primé. Mais nag bu ñu nee léegi CM2 lañ koy déparé, Ça veut dire que ni dès le bas âge
Président dugg na. Bu fekkee ne mën ngeen am image yi en attendant.
Ah, génne nañ ko foo nekkoon.
Dañuy encourager xale yi ci matière scientifique yi. Léegi nag Nabou, sa question daa am erreur bu ci nekk. Ba wane image Sonko ba ñëpp di ko xaar, nga bëgg maa poser question.
Ah non.
Ay ci bitu la muy indil rek.
Mais dañoo romb rek, dañoo romb rek, ñëwal rek.
Ñëpp moom la ñuy xaar de.
Dañu naan kii nu mu soofee.
Dañ naan waaye kii nag gaa jóg fii, yaa ngi fàttaliku Saadakat bi mu nekk RTS di def regard.
Waaw.
Par mardi.
Ah.
Dugg na.
Ah waaw.
Thiomlaye.
Hymne national.
Il faut ñu dem de.
National bi.
Il faut ñu dem.
Thiom.
Après ci kanam ñu daal di dellu si waat incha Allah. Bu fekkee jeex na sànq ba léegi maa ngi bëgg a dagg mu bañ. Internautes yi, restez scotchés. On vous donne rendez-vous tout à l'heure bu ñu jugee ci biir salle bi rek, daal di ànd ak yéen, ànd ak suñuy chroniqueur ak invité yi nga xamante ne nañ leen dalal sur le plateau, comme ça ñu daal di mën a décortiquer li nga xam ne moo fa tukkee. Ci kanam tuuti ñu daal di dellu si waat ak yéen.